Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله. نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والفهم الصحيح. Ñu ngi leen di nuyu, di santaat Borom bi subhaanahu wa taala. Baaxeewaat nañu ñu dajewaat suñu dars al fiqhu. Ñu koy ñaan mu may ñu jàppandal ak njéggal ak dégg-dégg bu leer. Ñu ngi àndoon ak al fiqhul muyassar. Ñu nekkoon fi kitaabi zawaaj. Ñuy dooree tey ci al masala arrabia fi ahkaami alxitbati wa aadaabiha. Kon ñu ngi woon ci sëy, ay ngëneelam, ñaaxaate bi ci ne, soññaate bi ci ne, ak ay njëriñam. Tey ñu ngi ci masala ñeenteel, mooy attey labat ak teggiinam. Atte labat ak teggiinam. Labat, baat bi leeral na ko, mooy tànn. Tànn. Nit ki buy tànn day wut la muy tànn. Dina amit lu mu def ci xelam ne nii lay tànnee, fii lay tànnee, lii laa bëgg normalement. Kon loolu mooy al xitba. Amal xutba mooy discours. Ñoom ñaar di leen wuute rek mooy maska bi, xaraf yi yépp benn la. Al xutbatu bi dammi mu doon muxaatabatu naas. Amma al xitba bil kasri muy talab imraa, muy tànn soxna. Kon gannaaw loolu la, kon mooy lan? Cheikh yi nee na mooy idhaaru ragbati fi zawaaji bimraatin muayyanatin wa iclaamu waliyiha bi dalik.
Kon loolu mooy labat. Kon mooy feeñal sa cofeel. Looloo tax mu tuddee ko izhaar, feeñal. Looy feeñal? Ar-raghba, sa cofeel ci lan? Ci takk soxna, muy benn soxna boo xam ne danga koy viser. Moo tax mu ne mu ayyana, xam ne danga koy viser ci jëmmam, nga xamal ko ay waajuram. Kon loolu mooy labat. Jeex na, labat jeex na. Mooy gis soxna, feeñal sa cofeel, yëgal ko kilifa ak soxna si. Labat nga, loolooy labat. Loolu nag daa am ay atte ak ay teggiin. Benn bi ci jiitu mooy lu ñuy tere di ko xaraamal, mooy alxitbatu alal xitba ba'da al ilmi biha. Loolu mooy benn bi ci jiitu, mooy dafa xaraam, mooy labat ci labatu keneen fekk xamoon nga ko. Boo xamul, maa fi muskila, parce que xamoo. Mais boo yëgee ne diw labat na, yow itam nga dem labati, loolu day xaraam. Kañ lay xaraam? Loolu la la bugg a leeralal. Mu ne kon tahrumu xitbatil muslimi ala xitbati axi. Kon labat ci kaw labat day xaraam. Kañ lay xaraam? Mu ne alladi ujiba li talabi walaw taaridan. Mu ne koo xam ne nangul nañ ko, donte leeraluñu, mais gis na, dem na mu ne soxla naa, waajur yi ne ko bismillah, waaw. Kon ku labat xaraam na. Loolu mooy bismillah nañ ko, wala waaw dégg nañu la. Xam nga bismillah wuñu ko te delloo wuñu ko, loolu mooy taarid, dégg nañu la. Loolu it day xaraam keneen labat lu dul dañ koo tontu lu leer. Mu ne waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam: laa yaxtubu rajul ala xitbati axi hatta yankiha aw yatruk. Mu ne kenn bu mu labat ci labatu mbokkam, du mbokku deret de, mbokku diine. Kon moo yóbbaale mbokku deret bi, ndaxte mbokku deret bi dafa xat, mbokku diine bi dafa yaatu. Kon bépp jullit bu labat du daganati keneen di labat ci labatam. Yonent bi tere na ko. Mu ne ba ñu may ko mbaa ñu gàntal ko. Moom day xaar ba ñu may ko, hatta yankiha aw yatruk, wala mu bàyyi. Loolu itam day leer, moom mu leeral ne bana, wala ñamu ñaan ne ko mayuñu la. Kon loolu mooy ñàkkaa am. Kon mooy benn bi boobu ñu téye ko. Ñaareel bi, ku nekk ci idda du dagan ñu labat ko. Idda bu mu mun a doon nag, moo xam iddatu talaaq la wala iddatu wafa. Waaye dina dagan taarid, xawa junju. Dina dagan. Kañ lay dagan? Ci iddatu wafa ak idda albaina, idda boo xam ne manta dellu. Parce que bu dee iddatu talaaq te moom mën nañu koo fayli, kon même def nii day xaram. Mafhum? Kon moo tax ñaareel bi mu ne Yaxrumu tasrih, mooy leeral, bi xitbatil mu'taddal baa'in, koo xam ne dañu mu ngi ci iddaam, mu ne tere nañu ko. Idda bi nag niñ ko waxee ñaari idda la. Mu ne loolu waxu borom bi subhanahu wa taala la, wala junaha alaykum fi ma arradtum bihi min xidmati nisa. Kon dàq na bàkkaar, wala junaha ci koo xam ne danga koy gaaral. Lan mooy gaaral? Gaaral mun naa nekk ci kàddu, mun naa nekk ci jëf. Gaaral ci kàddu yaa tura lu ban kàddu ngeen jàpp ne gaaral la? Naam, kàddu koo xam ne kàddu la, boo waxee ñu jàpp ne yaa ngi gaaral. Naam, maa fi ah mooy bàyyi naa la. Ah waaw, loolu gaaral boobu dëgërul. Bàyyi naa la xel wala bàyyi ma xel, loolu daa xaw a dëgër de. Léeg-léeg ñenn ñu ne ah duñ la seetaan, moom bu soobee Yàlla moom dinañ taxaw, duñ la seetaan, duñ la bàyyee sa bopp. Te xale yi moom macha Allah dinañ leen def suñuy yooyu ci ay kàddu la. Jëf nag, aha, bu dee aada yéeg-léeg yónnee ko njëgu saabu, léeg-léeg yónnee ko njëgu saabu, léeg-léeg yónnee ko njëgu ataaya. Yónnee la ñu wax nag, waxuñ dem di ñëw, parce que loolu yëpp pour moom mu xelaat, parce que loolu lay jëriñ pour moom soxna si mu xelaat. Ah, ba léegi ci kii bi lay toll, ba léegi ci gaaral rek lay toll, parce que aada bi rek ni mu koy waxee. Ñu ne kañ dëppoo nañu ci iddatu wafa, xalaas loolu dëppoo nañu ci. Xaw nañu wuute ci lii nga xam ne mooy iddatu talaaq albain, koo xam ne pour mu dellu day jafe. Amma bu fee possibilité dellu am na, du dagan, parce que jabaru jàmbur la. Amma ki nga xam ne dellu bi moom yombatut, peut-être fase nañ ko ñetteel, foofu wuute nañ fa ci leeralal ko, ndaxte mu ne man nga koo leeral mu nëbb iddaam, mu ne idda bi jeex na te loolu lañ ciy ragal ci leeral bi. Waaye gannaaw Yàlla ne na gaaral aayut, ku ne rek seet lan mooy gaaralam. Naam, kon mooy ñaareel bi. Cheikh bi nag moom def na misaalu boppam, mu ne xam naa misaal bi ci seen aada la, mu ne wadittu an yuyassira Allahu lii imraatan saliha aw inni uridu zawaj. Moom loolu la def misaal, mu ne mu fexe gaaral déggloo soxna si, muy wax ne ah man de yitte woo naa soxna bu baax, yitte woo naa soxna bu baax. Wala mu ne ah man de vraiment man de jàpp naa ne danaa takk soxna de. Loolu gaaral la, danaa yitte woo naa. Kon soxna si bàyyi xel, ah kii moom yitte woon na, mbaa xelam nekkul ci man. Bu fekkee ne loolu suxal na ko moom, loolu dooy nekk barrage bu amee ku ko jiitu, bu amee ku ko jiitu. Xam nga ndongo daara yi léeg-léeg dañuy indi ay misaal rek ngir yee nit ñi. Ñu ne daa am ku faatu rek, soxna si yuuxu, keneen ne ko noppil ba ma xel. Mu ne ah am na ku la jiitu de, mu ne moo ko rey.
Ba ma xel mu ne am na ku mu jiitu, mu ne moo ko rey. Gis nga, yooyu yëpp dañu ay misaal rek pour nit ki gën a yeewuwaat ci waxin beeg ci anam yu mel noonu. Bul dàq lenn nag loo xam ne day am ci société, bu ci dàq lenn. Façon bu ne da nga gis muy dal di muy am. Kon looloo tax toujours rek sharia di xóotal ci anam yu mel noona. Mu ne boo gisee ñu ne dagan na, borom bi subhanahu wa taala moo ci dàq alxaraj wala mu dàq aljunaax, maanaam loo xam ne day am jafe-jafe wala bàkkaar ci ki nga xam ne day gaaral mu dagan ci moom. Ñu ne ko nag bu ko leeral, ndax loolu mun naa indi anam yu baree bari, mun naa indi mu nëbb idda bi, mun naa jurit ay jafe-jafe, mun naa indi itam ay gàllankoor. Looloo tax dañ koy bàyyi noonu rek mu yaatu. Amma ñun suñu aada, kooku beneen mbir la. Léegi nag jàpp nañ ne wàññeeku na, parce que ñun bu doon iddatu wafa, toujours am na ku ko war a jël. Loolu moo doon aada bi, toujours am na ku ko war a jël. Lu dul loolu ñàkk, parce que ay rakkam a ngi fi, ay doomu baayam a ngi fi, dañuy jàpp ne ñooñu daal ñoo ci yeey. Mais loolu aada la, jotewul lenn, parce que jigéen bi itam moom ci boppam am na droit tànn. Waaye en général gannaaw noonu la ko aada tëralee woon te mu am maslaha, te léeg-léeg li ci ëpp da ngay xool ne day xaw a mage, dafa yore ay gone, wala daa am alal buy dox seen diggante, yooyu yëpp ñu bëgg ko sàmm, dajale ko, moo doon indi anam yu mel noona. Léeg-léeg nag ñu gis ci ay jafe-jafe, léeg-léeg soxna si fekk jubuwu ko, léeg-léeg kiñ koy joxit fekk sawaru ca. Kon yooyu yëpp day am. Moo tax ba sharia ñëwee moom insisté wul ci loolu, moom daa bàyyi rek, daa bàyyi rek mu ubbeeku. Kon xam aada bi itam aayut, nga xam lan moo taxoon ñuy def ak sharia it lan moo tax insisté wu ci. Yooyu yëpp nit ki bu ko xamee rek du am jafe-jafe. Niñ ko waxee, benn passé la, kon du dagan mu def lenn, ndaxte mën nañ ko fayli, te xëj na moom bu amee kàddu yu mu wax fayli ba dina jafe, fayli bi day jafe. Léeg-léeg ñu gis anam yoo xam ne sharia moom du ko nangu, mooy fey càng. Fey lan? Càng. Léeg-léeg dañ koy gis, sëy bi tasagul, li tee mu tas, waa ji moom mu ne fasewut, nañ ko delloo ay mbiram. Beneen waay ñëw ne moom mën na koo fay. Loolu mooy li ñu tere fii léegi. Loolu du dagan, parce que yow yaa ngi dem di tas sëyu jàmbur, yaa ngi tas sëyu jàmbur. Kon lan moo ko yóbbee ci loolu? Parce que bëggul ñàkk ndaw si. Nangu mën naa am, fekk sax ñoom taxul ñu bëggee ko noonu, waaye bëgg nañu libéré, bëgg nañu ñu libéré ndaw si. Kon yooyu yëpp boo ko seetee day am ci société. Islam nag day xam yooyu yëpp, jiixat ko, bàyyi ci xel. Kon loolu, parce que bu dee sharia bëggatoo sëy, mais dangay delloo lañ la waay. Mooy lan mu tudd? Alxulu hakaza. Loolu mooy li ñuy dégg léegi, nit ki ne day fayeeku alal bi. Fayeeku boobu léegi la ñu dem mu jur problème, parce que boo ne lan ca def da nga koy fayeeku, loolu problème la de. Surtout ñun léegi sëy yi ni muy demee, ñu dem ca jàkka ja ñu ne 25 000, fekk waa ji fere na 2 millions. Mu dem ñu naqaral xoram sëy bi, ñu ne day tas.
Mu ñëw ñu ne ko 25 000 lañ lay fay. Léeg-léeg mooy indi coow ak xëccoo yi nga xam ne yaa ngi koy dégg. Kon loolu ñu ci bàyyi ci xel bu baax a baax. Yal nañu Yàlla yombalal. Ñetteel bi ci atte yeeg teggin yi, boobu nag jafe na lool, rawatina ci suñu société. Manis tusiira, maanaa ku ñu laaj. Laaj bi ci ñaari wàll yi la. Am na ku labat si, yow ñu xam la, ñu ne la diw labat si na, loo xam ci moom? Kooku góor gi lañ laaj. Góor gi man naa bëgg a labati, mu ne la, ah, man de sama xel nekkoon na labati diw, loo xam ci moom? Kooku am na benn hadis bu ci wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ñaari waxin. Benn bi mooy iza stansahaka fansahhu, mooy su la sàkkoo ci yow laayee biir, laayee ko biir. Fansaxhu, luy maanaa fansaxhu? Naam. Aha, jazakallahu xayri axi. Mooy wax ko dëgg. Ñun nag suñu société demeewul noonu. Moo xam sëy la, moo xam liggéey la, moo xam, moo xam. Toujours ñun dañuy nëbb. Te loolu dafa haram de. Kii sëy la bugg a def. Yow waa ji xam nga ko, xam nga ne jubut, xam nga ne baaxut, xam nga li muy def, xam nga, xam nga, xam nga. Ñu ne la nanga, man mbaax laa xam ci moom. Mais yow defuloo nasiha. Bu fekkee xamoo ko, ne ko xamuma ko, moom mu dem defi nasiha ci ku ko xam. Waaw, yow xam nga ne ku nay la. Mais bu la laajee ne ko, ah, kii ku nay la de. Xam nga ku soxor la, ne ko ku soxor la de. Xam nga ku baax la, ne ko ku baax la. Xam nga ku lewet la, ne ko ku lewet la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na soxna bu ñëw laaj ko moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moom hadis bi daa dellu siwaat. Moom daa dem ci yonent bi mu ne, mu koy wax nang ma laayee biir. Ndax li yonent bi di tere moo daje te xamuñu ko. Benn soxna ñetti nit labat ko. Ñett. Ah, mu ne man bàyyil ma dem ci yonent bi, parce que moom xam na. Mu ñëw mu ne ko, ah, man nag daa am ñu ma labat de. Mu ne ko Muawiya, te kooku bokkoon na sax ci ñiy bind wahyu. Mu ne ko ak déedéet, Usaama, Usaama ak kan? Abu Jahmin, Abu Jahmin. Mu ne ko man ñii labat nañ ma de, lu may def? Ne ko, ah, amma Muawiya fa sa'lukun la maala la. Mu ne, ah, li nga wax de lenn la, Muawiya mi ma tuddal. Mu ne ko waaw. Mu ne amul dépense. Ne Muawiya amul dépense de. Te Muawiya bokk na ci ñiy bind wahyu. Mu ne ko Abu Jahm, mu ne kooku yetam wi du laal suuf. Mu ne kooku du tëral yet wi, yet wi du laal suuf. Kon loolooy lan? Ma mu ne ko fankihi Usaama. Mu ne ko tànnal Usaama. Kon yonent bi xalal nañu yoon wi. Xaste woo, saaga woo, mais leeral na leeral boo xam ne ñëpp dañ koy dégg. Muawiya amul dépense. Bu fekkee convaincre la nag, bëgg nga ko, mais demal, jafe-jafe boo fa fekk na nga xam ne amul dépense. Xam nga leeralal na ko. Mu ne Abu Jahm daa gàddu yet rek. Ñenn ñu ne gàddu yet mooy dóor kat, ñenn ñu ne gàddu yet mooy du toog. Lu la ci neex nag, moom daa gàddu yetam rek, bi maanaa du toog. Xam nga jamono am na képp kuy génn moom da ngay yore yet. Mu ne kooku yet wi moom da koo gàddu rek, mooy asahu ala atiqi, moom daa gàddu yetam rek. Ñenn ñi firee ko ne du toog, ñeneen ñi firee ko neneen. Léegi nag yaay seet, waaye man dey tànnal Usaama. Kon yonent bi laay na ko biir wala laaye ko biir? Ñun itam nag habitude boobu la ñu war a am. Nekkul sëy rek, xatta ku bugg a liggéey ak nit, xam nga ni jubut, ne ko waa ji jubul de, ne ko waa ji, mu ne waaw, kii truand la. Mais foofu rek la dagan nag sa diggante ak moom, parce que loolu rek la la laaj. Waa ji nu mel, nga ne ko truand la, bul dugg ci moom, wala nga wax ko la ne ca moom. Léegi moom ci boppam nag mu xool nu muy tànnee. Loolu moo tax masaayix yi ñu ne maanaa fokk rek mu wax ko maa fiihima, moo xam góor gi la, moo xam jigéen bi la, loo ciy wax min mahasin wa masaawi. Dangay wax la nekk ci moom ci lu baax la nga xam, ak la ñaaw la nga xam. Mais yonent bi moom daa joxoñ rek, yow itam bu la neexoon nga joxoñ. Kon mu ne loolu moom fokk nga wax ko mu leer. Mu ne loolu boo ko defee jëwuloo, wala yakunu xiiba. Soo ko deful wor nga, parce que danga ko ciy dugal, seetaan ko mu dugg ci, te fekk yow xamoon nga la ca ne. Kon nasiha nga ko war a def. Moo tax sharia soññee na ca nasiha boobu, yaani nasiha, bal min an nasihati almuraghabi fiha shar'a. Foofu dëgg la boo xam ne encouragé nañ ko, waaye waxuñu waxtaan nii nii rek, déedéet, foog mu nekk waxtaanu jëflante. Ñeenteel bi ci li nga xam ne mooy attey labat, mu ne labat nag du dara, du dara lu dul dañ laa dikk rek nag. Na nga xam ne lépp lu xaraam sa digganteeg ajnabiya, xaraam na sa diggante ak moom. Dañ laa dikk rek, mais ki nga labat si kooku du soxna, du soxnaam abadan. Kon lépp lu ñuy tere, tere nañ ko seen diggante. Moo xam jàkkaarloo la, moo xam wéet la, moo xam joxante loxo la, lépp daal xaraam na ci diggante bi, maanaam ajnabi. Waaye nag dangaa wone rek soxla naa. Léegi nag ñu gis aadatan labat ni muy demee. Labat boobu nag moom dañ koo tere. Ndax am na durée? Déedéet. Mooy fu ñu la tontoo rek, feek tontooguñ la, amul durée. Waaye yéen ñaar ñépp nag fokk tontu am. Yow ku góor ki, boo bëggee dem feneen, foog nga yëgal leen: ah, man day waxoon naa nangam, mais far naa ko bàyyi. Ñoom itam bu ñu gisee leen, foog ñu wax la, ñu ne: ah, yow de ñëwoon nga fi ci nangam, waaye mënul ne. Xalas, ku nekk dal di libre dem ci yeneen anam. Kon lii mooy atte yi ak teggiin yi. Dara nag waratul dox ci diggante bi. Loolu mooy labatug sharia. Masala juróomeel, masala juróomeel, xukmu nadari ilal maxtuuba. Attey xool ki ngay labat, attey gis ko. Kon atte bi mooy aljawaaz, mooy dagan na mu gis ci ñoom moom li ñu mun a gis ci moom aadatan. Waaye moom day dagan nag mu gis ci moom loo xam ne waa mbedd mi duñu ko gis ci moom. Moo tax ñenn ñi ñu ne dagan na mu gis ci moom li mahramam di gis ci moom. Mahram, ñenn ñi ñu ne karkanam bi, tenq yi, ndëggu yi.
Am nañu tudd loolu, karkanam, ténq, ndëggu, ndax daa am ñu ko firee illa ma zahara minha. Daa am ñu waxit daa bokk ca lay wone taar, day bokk ci liy wone taar, loolu la ñuy wax. Xam nga ku rafet baaraam moom niroowul ak ku ñaaw, ku am taar baaroomam yi du niroog ku amul taar de. Tànkam yi, ndëggu yi ak baaroom ya ak anam ya, laysa wahidan, niroowul. Kooku borom bi moo sàkkee noonu karkanam bi. Loolu daal borom xam-xam yi ne dina dagan mu gis ko ci moom. Moo tax masaayix yi ne man arada an yaxtuba imraatan yushra'u wa yusannu lahu an nadaru ila ma yazharu minha aadatan. Kuy labat dagan na ci moom mu gis ci ki muy labat lu ñu mun a gis ci moom aadatan. Aadatan nag loolu day dellu ci ñamu dëkkaloon. Mu ne loolu day dagan. Mu ne lu mel ni karkanamam, lu mel ni ay tënkam, lu mel ni ay ndëggoom. Mu ne loolu hadis bi mooy hadisu Sahlu bnu Sa'din Saidi radiallahu an. Mu ne benn soxna ñëw na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne ko yow ki Yàlla yónni, mu ne ko waaw, mu ne dama ñëw ngir may la sama bopp, dama ñëw ngir may la sama bopp. Mais loolu boo ko seetee xaas la, loolu moom yonent bi rek moo am sañ-sañ bi. Mais lu tax ñu indi hadis bi? Dañu jàpp ne li yonent bi def, fa saada nadara ilayha, yonent bi siggi xool ko, wa sawwaba, mu daldi nanguwul comme ne dina ko jël soxna, waaye itam waxu ko ne li nga def waroo koo def. Fa ta'ta'a ra'sa, gannaaw ga nag moom yonent bi mu sëgg. Kon mu ne fii yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xool na ko gannaaw ba ko bam ko gaaralee boppam. Kon loolu mooy shahid bi, mooy xool bi. Kon dina dagan nit ki daldi xool. Ci riwaaya bi waxoon nañu ne kenn waxul ci jetaay bi, bem yàgg am ku ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ah, boo ci amul soxla de, man am naa ci soxla. Hakada. Kon amaan na peut-être, allahu alam, amaan na moom itam daa xoolaale wala daa amoon soxla. Maa ngi fii fàttaliku fii ci jàkka ji la woon, ndeysaan Cheikh Abdallah Ablaye Faye, moom vraiment dafa reelu. Léegi ñu toog fii, boobu jàkka ji rëyeewul nii, boobu fii amul barrage. Am ci soxna yi ñu ne vraiment léeg-léeg bu nit ñi sëlmalee dañuy walbateku wala di xool di def nangam. Ablaye Faye ne ma balaa ngay tontu may ma. Ablaye Faye ne leen attention, walbateku bi am na solo de. Mu ne ko walbateku bi, mu ne am na solo de, parce que am na koo xam ne du dem sa kër, doo dajeeg moom mu xool la, doo def nangam. Léeg-léeg mu sëlmal xaw a walbateku nag am lu mu séen, mu ne loolu am na solo. Jazaahullahu xayran. Boobu fii la woon ci jàkka ji. Kon almuhim gis bi ñu ne loolu moom lu dagan la ci hadis boobu ñu gis léegi. Am na hadis Abi Hurayra radiallahu anhu, mu ne kuntu inda nabii sallallahu alayhi wa sallam fa ataahu rajul fa axbara annahu tazawwaja imra'atan min al ansar, fa qala lahu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam anazarta ilayha? Qala la. Qala fadhhab fanzur ilayha Fa inna fi ayunil ansaari shay'an. Mu ne ko, ah, kooku ñëw ne, ah, man dañ maa may soxna. Benn waay rek mu ne ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci waa ansaar, mu ne ko may nañ ma soxna ci jigéeni ansaar, maanaam waa Madina. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gis nga ko, xool nga ko? Mu ne ah non, déedéet, xooluma ko de, dañ ma ko may rek. Mu ne déedéet, demal xooli ko. Mu ne demal xooli ko, ndaxte bëtu ansaar am na lu ci ne. Kon demal, est-ce que boo ko xoolee du la xool? Bala. Ah, loolu mooy secret bi. Parce que bul jàpp ne may nañ ma ko rek, yow yaa def sacrifice, yow góor bi, man nangu naa ñu may ma ku ma gisul, mais soxna si nag, lu tax charia insisté wul ci côté boobu? Naam, ndaxte góor gi kooku bugg a gis dana ko. Waaye bu la neexee nga taxaw fii ci balcon gis ko, bu la neexee nga ubbi fenêtre gis ko. Yow pour nga gis góor gi amul problème. Kon lan moo am problème? Mooy gis jigéen bi ci jamono booba. Looloo am jafe-jafe, looloo am problème, parce que buy génn mu ngi def hijab. Kon pour nga gis ko problème lay doon. Kon looloo tax ñu ne demal gis ko, nga dem mu dindi hijabam, dindi ay kawaasam, dindi ay susetam, bu fekkee da koy def. Am ku ngeen toogandoo, nga xool ko, mu xool la. Nazra boobu laysat haraman, boobu haraamul nazra bi. Mais nag bi charte nga sellal, bi charte bugg a xool nit ñi rek nekk ne yow dangay wër rek di labat. Waxuñu loolu de, waxuñu loolu de. Léeg-léeg nag masala xaw a lënt. Man am na ku ñëw ci man wax ma lu ma mosul foog. Peut-être masala bi moo lënt rek. Ndaw si moo ma ko wax, xaw ma sax góor gi kan la. Mu ne ah, man dey daa am ku ma labat si. Moom daal mu ne fokk mu gis ma. Mu ne man ma ñëw, mu ne déedéet, fokk ma futteeku. Mu ne ma futteeku, mu dem takku ma. Moo tax ma ne la bul dàq, lu bari mu ngi xew. Soxna si loolu naqari ko, mais lu mu ci man? Xëy na dégg-dégg bi des na, xëy na am na mu xaalafa, parce que gis bi waxuñu yéen ñaar rek, fokk mu ànd ak mahram, mu ànd ak yaayam, ànd ak magam, ànd ak, ànd ak, ànd ak, mooy mahram. Ñun li ñu xamoon aada tan, donte wuute na, nit ki bu doon wuti soxna, mais bu ñëwee nattangoom yépp dañuy ñëw. Nattangoo yi, maanaam moromam xale yu jigéen yi, fi ñu ko bismillah ci néeg bi, dañuy ñëw. Moom ki ñu labat si mooy indi ndox mi pour, parce que gan bu ñëwee foog ñu may ko. Bu dee ñun pël yi nag, foofu problème la, foofu problème la, parce que heure boobu nit ñi dañu bari lu ñuy rus. Ki ñuy jox ndox mi moom itam al foog am ku mu àndaloon, ku koy gunge, koo koy xool ndaw si, ndaw si indi ndox mi. Ñoom lépp dañ koy xool. Bam ko joxee ndox mi, lu mu def? Moo tax léeg-léeg buñ doon yar dañuy wax yu bari. Am na yoo xam ne bu ko joxee dafa mu téye nii, loolu dañ koy xool, daa am lu muy firi. Am koo xam ne day def nii, am na lu muy firi. Am loo xam ne day am na lu muy firi. Yooyu yëpp moo doon indi problème yi nag. Bu téye ndigg li, ah, loolu beneen affaire la. Dañuy def tafaul, ñu ne kooku njaboot la. Bu téyee bopp bi, boo ko takkee da ngay dee, parce que nit bu doon dee, bu ñuy yuuxu du nii la ñuy def. Voilà, hakada. Bu laalee gémmiñ gi ne wu borom wërsëg la. Wa halumma jar.
Léeg-léeg ñu xool gémmiñ gi dafa yaatu wala dafa xat. Mais heure boobu problème bi du caaxaan de. Ñu xool tànk yi, moom buy dox di ñëw, nii la tànk yi di def wala nii la ñuy def, day dugal wala day génnee. Kon loolu moo doon indi ay jafe-jafe nag ci situation yooyu. Mais léegi loolu yëpp, léegi dara amatu ci. Naam, ay aada la, waaye aada duñu ci insister, waaye war nañ ci bàyyi. Loolu nag duñ ci insister la, parce que charia moom kiiwul yooyu. Mais ñoom ñoo seetlu woon seen seetlu bopp, def loolu, di yaree noonu njaboot gi. Dañ leen di yar, hatta nooy xoolee, nooy waxee, nooy, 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 noonu lañ doon yaree. Moo tax jigéen ñi moment boobu, du caaxaan de. Heure boobu dinañ supporter loo xam ne, dinañ xam loo xam ne, dinañu. Mais yar yooyu yëpp léegi, woo, c'est zéro. Léegi amatul. Kon ñàkk boobu mu ñàkk nag, léegi dootoo xamati koy labat ak nooy labatee, parce que lépp ab jaxasoo la, lépp ab anam la. Dootoo laaj kenn, sa expérience bopp ngay dal di yore. Loolu moo indi tas yu bari yii. Kooru daaw daje woon nañu qaadi Tiwaawoon. Boobu ñu ngi doon def benn waxtaan ci koor gi ci wàllu sëy, ci qaadi Tiwaawoon, maanaam ki fay wax affaire u islam ci tribunal bi. Mu ne Sénégal presque minute bu ne ñeenti sëy dina ci tas. Waxul bés de, ñaata junni la wax mooy tas ci at mi, kenn xamul nu mu toll. Mais yooyu yëpp nag lan moo ko indi? Heure ba ñuy forcer, heure ba ñu lay tànnloo, heure ba ñu lay tànnal, fase amoon na, mais meluloon nii. Donc loolu moo tax nag léegi nañu seetaat. Kon lan moo manqué? Kilifteef mooy benn ci li tax sëy yi di tas. Kon lan moo manqué? Kilifteef. Xale bu góor bi amul kilifa, parce que yoonam nekkul ci baayam, yoonam nekkul ci yaayam, rusul dara. Xale bu jigéen bi kazalik, considéré wul lenn. Mooy benn. Ñaareel bi gën a bon mooy beru. Appartement mooy beru. Kon loolu nañ ci bàyyi xel. Lu yàggul rek def naa benn waxtaan, am benn soxna bu laajte ndax nit am na droit buñ lay labat nga ne yow doo dëkk ak kenn. Ma ne ko waaw, waaw, am na ci droit de, waaye ku aay gaafa ngi noonu. Waaw, am na ci droit, mais gaafam baaxul de. Man rek, kooku aay gaaf la. Kooku moom condition boobu kuñ ko jox moom waruloo ko accepter, parce que yéen rek. Mais loolu musiba la di. Kon nag loolu moo tax sëy yi di tas. Appartement, appartement day tas sëy, parce que du toujours laay neex, mais kan mooy wax seen diggante? Léeg-léeg ñu am problème, toog un mois, kii kenn du tudd, kii kenn du def kale, mais kan mooy dox ci diggante bi? Mais fekkee ca kër ga bu commencé rek, paa bi ne ko: "Eh, bu ma ko déggati de." Hakada. Soxna si, yaay ji woo ko: "Kaay, lan la?" Mu ne ko: "Nangam ak nangam." "Toppal sa liggéey, bàyyil kii." Eh, jeex na, affaire bi jeex na, amul beneen problème. Mais kenn du ne eh, ah, boo motul fu muy mujjee de mooy uu na. Kon loolu it nañ ci dal di bàyyi xel de. Kon loolu moom ci expérience la ñu bàyyi ci xel. Beneen bi mooy hadisu Jaabir ne kuy labat na gis ka muy labat. Moom mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: "Ida xataba ahadukum almar'a fa in istataa an yanzura ila ma yad'uuhu ila nikahiha falyaf'al." Yonent bi ne booy labat, mu ne na nga fexe gis ki ngay labat. Soo ko mënee gis, na nga ko gis, ndax nga gis ci moom lu la attiré.
Ndax nga gis ci moom lu la attiré. Kon bañ a gis bi du sart, mën nga koo takk te gisoo ko. Waaye yonent bi li mu wax nañ ci bàyyi xel, mooy nga gis ko, ndaxte li nga gis man laa attiré. Mu ne loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon fal yafal. Kon moom Jaabir mu ne fa xatabtu mraatan fa kuntu ataxabba'u laha hatta ra'aytu minha ma da'ani ila nikahiha fa tazawwajtuha. Moom Jaabir mu ne ba ma déggee wax jooju, am ku may labat, mu ne waaye man daf ma doon jaral may nëbbatu di làqatu ngir gis ko. Kon loolu it lan la lay woon? Daf lay woon ne jigéen ñi ñu feggu lañu woon. Man maa ngi fàttaliku gan bu doon ñëw ci kër, xanaa ba ngay dugg kër ga, mais boo xesee dugg moom xale yu jigéen moom dootoo ci gis kenn ba nga génn kër gi. Munoo muusa ka waane gis ci kenn ba nga génn kër gi. Loolu moo tax heure boobu it ñëw pour gis nekkul lu yomb de, parce que kër booba nag buñ ko jàppee kër yi, kër de doon am ñaari buntu. Booy dugg ci kër gi, buntu kër daawuñ ko tëj. Boo duggee ci buntu kër gi, mais dinañ def barrage, benn sàkket, nuñ ko doon tuddee mbañ gàcce. Boo duggee, balaa nga koy romb da ngay nuyoo, amoo droit romb ko, da ngay nuyoo. Buñ la fayee, waaw, boo noyoo nag xale yi moom doo leen fa fekk. Kon loolu moo doon anam bi. Kon heure boobu ngir gis day doon lu jafe. Mun ngaa ñëw ci kër gi, ñëw fa, ñëwaat, ñëw, ñëwaat, mais doo gis. Loolu moo tax jamono jooja gis moom, xanaa nga bajantu ca teen ba. Te loolu it gaa yi dañ ko doon tere de, maanaam waxtu bi jigéen ñi di root, mais nekkul toujours nga jóg nga ne da ngay dem. Non, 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 non. Kon yow ci sa bopp gaa yi dañ lay sikkal. Mais léeg-léeg nag néanmoins ci loolu la occasion doon am, wala ku rooti mu ngi yenu paanam, wala ku dem mu ngi taxani, wala anam yu mel noonu, wala ab xew boog ñu occasionné ci loolu. Kon gis nañu Jaabir mu ne moom da doon làqatu, da doon làqatu ngir gis ko. Mu ne ba mu gis ko, ñu may ko ko, mu takk ko. Kon lan mooy xikma bi? Lu tax ñu ne boo ko mënee gis demal ba nga gis ko? Ñu ne ndaxte anna nazara adaa, mu ne ndaxte gis moo gën a mën a dëgëral li nga bëgg, moo ko gën a mën a dëgëral. Kon mu dal di dem ngir mën koo gis. Loolu mooy xikma bi, mooy xikma bi. Mu ne loolu it day tax boo ko jëlee da ngeen di gaaw a miinante, waaye cofeel bi day gën a dëgër te sax, ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee woon lil Mughira, ndaxte Mughira xataba imraa, de ko daa dem labat soxna. Yonent bi ne ko: unzur ilayha fa innahu ahra an yu'dama baynakuma. Mu ne demal nga xool ko, ndaxte loolooy gën a dëgëral seen ànd, looloo gën a dëgëral seen ànd. An yu'dama mooy takunu baynakum al mahabba wal ittifaq. Kon xikma boobu tax ñu ne nit ki, ki muy labat na ko gis.
Gis bi nag benn ba lañ wax de, gis bi benn bi rek lañ wax, boobu bu amee rek xalaas jeex na, amatul leneen. Kon ci lii la nit ki war a tëkku, maanaa tënku. Xam nga nag jikko labat ak jikko sëy dafa sore de, jegewul sax, xaaju la jege. Nit ki ki muy labat bu doon sagoom fu mu génn dajeeg moom, am déet, voilà, fu mu génn rek dajeeg moom, nuyu mu dem. Léegi nag bu ko takkee ba ñu may ko ko ba mu sëy si, moom mu commencé nag di jàng aaya bi. Mooy ban aaya? Waqarna fi buyuti wala tabarrajna tabarrujal jahiliyati l ula. Boo ne kii mu ne toogal, yow da ngaa mun a dox. Ah, kon gis nga ni mu wuutee. Looloo tax labat bu yàgg non, parce que boo foogee ne da ngay xam jikkoom, manoo xam jikkoom de, déedéet. Parce que boo ñaanee ñu may la, boo ko séenee bég, bu dugalee loxoom ci sa poos nga kontaan, donte loolu mooy labatu aada, loolu moom du labatu sharia, mais labatuk aada boobu laa bugg a joxoñ. Léegi nag ngeen dem ci, moo xam ay weer la, moo xam at la, moo xam leneen, ba ñu ngeen mayante semaine rek, ku nekk ci ñoom taxaw ne yow da ngaa soppeeku. Soppeekuwul de, da nga koo xamut. Non, c'est vrai, soppeekuwul di, da nga koo xamul. Parce que dalay ñaan nga mu ne la, ah, man nag tey jekkuwuma ko de, te aw ma. Te ba ngay labat doo nangoo aw ma de. Kon loolu benn problème la. Bu demee ci sa poos moom musiba am na. Yow nag léegi nangam ak nangam. Moom itam mu jàpp ne da ngaa soppeeku, fii lan da ngaa soppeeku. Daa yaakaaroon ne loolu sa jikko la, fekk loolu du sa jikko. Moo tax kuy labat du wone jikkoom, ku ñuy labat du wone la. Ku nekk ci ñoom day réserve. Kon loolu moo tax soppuñu labat bu gudd wala jaxasoo ci ak labat. Mais nañuy fexe rek labat bi jaar ci kilifa, labat bi jaar ci expérience. Yow nga mun a déterminer, yow góor bi, li nga bëgg lan la, yow jigéen bi, li nga bëgg lan la. Donte nit ki dina tollu ci jamono boo xam ne xamul lu mu bëgg. Ñu bari ci âge boobu néew nañu xam. Looloo tax labat jànq bokkul ak labat jeeg. Labat jànq beneen affaire la. Boobu parents yi am nañu ci nangam, am nañu ci nangam. Waaye labat jeeg, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne kooku xam na boppam. Kon ñaari labat yi bokkul. Ak ku mosa am ak ku mosta am, loolu bokkul de. Kuy labat premier jabaram ak kuy labat deuxième jabaram bokkuñu de. Parce que anam yeeg ni muy doxeeg nangam nangam. Labat deuxième jabar, benn danger moo ci ne, te ñu bari dañuy daanu ci danger boobu. Dama koy won ne sa kër yàqu na. Parce que am na lu la naqari ci ki nga jëkk a takk, nga ne da nga indi keneen mu fajal la ko, sa kër tas na. Loolu bu fekkee moo tax ngay wuti, bàyyil. Boo moytu rek da ngay dal di am problème. Lu dul nag yenn exception yi, loolu moom mën na am. Yenn exception yi moom kër gi mënatu ko. Mais loolu xam nga indi woo pour nga yar ko, da ngaa indi pour mu noppalu. Parce que kër dina toll foo xam ne benn jigéen gérer ko. Xëy na peut-être looloo tax ñoom ñuy wax ne ay sëy appartement, peut-être loolu la ñuy wax, mu indi yeneen ay jafe-jafe. Kon ñu ngi ñaan ci Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla nañu sàmm, aar ñu, boole ñoog ñi gën ci soxna yi, mu tànnal soxna yi ñi gën ca ñoom. Waaye Yàlla baaxee ñu, ñu mottuli nisaab. Lan mooy nisaabu sëy? Ah, ñeent. Kon ñépp nañu ñeent, incha Allah. Jazakumullahu xayran.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.